Nee na jabar ji la ndogoo, ndogoo ba noppi xëddee na ko itam faf nag karmat yeewu midi jotute sangu set. Lan nga ko ciy wax, lan nga koy tontu ci loolu? En même temps bu Oustaz Modou Fall di tontu, ngeen passe ma téléspectateurs yi. Li ma sol rafet na trop waaye.
Merci beaucoup.
Non, sama bopp laay waxal.
Ah, yow li nga sol.
Je ma gërëm. Man léegi xaaratuma ko ma wax lu baax, maa koy rig sama bopp rek. Galon yi ma takkal sama bopp fan yi, conférencier laa ci université yi. Honoris causa à tout moment dinaa ko dégg. Je ma gërëm. Ah waaw, à tout moment dinaa ko dégg. Luy loolu bàcc jum kay fa Marianne Mendek may sa sant yàlla bu tudd ñoo ma joxi piis. Jaaykatu piis yëpp laa seeti un mois avant koor. Tournée médiatique na waaye tourné naa ci jaaykatu piis yi. Damaa jóge ci Marianne Mendy, jaar ca may sa sant yàlla boutique. Waaw.
Mais Pape.
Ku dugg ngeen paas ma ko, ma jox ko 200 000 léegi nii vite fait. May seex no problème.
Pape, da ngaa posé question boo xam ni ki ko laaj daf ko laajal sénégalais yu bari.
Day dal ñu bëri. Ci
Parce que ñu bari, la plupart dañuy ànd ak seen soxna.
Pare nelaw.
Bu ñuy yeewu day fekk heure ba dem.
Abdou Guité Coono àdduna, Abdou Guité moo ko woyoon.
maanaam salaatu nañ ba pare. Mais ñu bari dañoo jàpp ni, Pape, boo àndeek sa soxna te sanguwoo, yeewu midi wala nga yeewu 11 heures par exemple, ñàkk gi nga ñàkk a sangu dafay yàq sa koor. Déedéet.
Ah bon?
Bu la neexee sax doo sangu.
Assane mosuñoo jàngal loolu te yàgg na ci télé bi. Yow yaa ma xamaloon ni tant que sangu woo du baax, il faut nga sangu set.
Maanaam boo biddantee, yeewu waale janaba te waroon a sangu, sanguwoo, du yàq sa koor, da ngay continuer.
Kon yéen ñaar ñëpp am ngeen raison. Assane am na raison, yow am nga raison.
Non, man
parce que boo sanguwul set doo julli, te ku woor da ngaa war a julli itam.
En tout cas daal li ma xam mooy.
Jaxase naa leen.
Wuy ma, ki yeewu ànd ak soxnaam 3 heures du matin, yeewu xool monturam muy 11 heures, xëddul, sanguwul te mi ngi ci koor gi. Day ensonné koor gi, mi ngi ci koor gi même bu sanguwul farata.
Ah bon?
Waaw, maanaam yeewu waale janaba yàqul koor. Li bon mooy
Ça veut pas dire que bu leen ko yeewu waale nag.
Non, maanaam li gën mooy boo àndeek sa soxna, même bu dul weeru koor, boo paree rek demal sangu ci.
Set, waaw, dëgg la.
Pape.
Dëgg la, dëgg la.
Mais am na ñoo xam ne bu ñu paree, Pape, dañuy tàyyee la sangu, pare rek wëlbatiku tëdd.
Après match. Tëdd même foofu boisson quoi. Foofu tuuti bisaab, bisaab bi desul ah. Dëgg la de, da ngay karmat.
Xam nga loolu moo gën. Boo àndeek sa soxna ba pare, demal nga sangu cangaayal farata.
Waaye sangu set.
Wàcc sobe bi ne ci yow. Bu dee julli jege si na, nga préparé wu xaar julli. Mais nag bu la seytaane mënee nag ba nga fàtte ensonné, tiit ci ay nelaw, xam ni 11 heures jot na wala 10 heures jot na, mais yaa ngi naan man sanguwuma woon.
Bul dog.
Continuer sa koor. Parce que xëyaale janaba yàqul koor. Koo xam ni waaw, yàqul koor xëyaale janaba, maanaam fàtte ni da ngaa waroon a sangu, ensonné koor gi yàqul sa koor. Waaye nag jullit bu nekk war ngaa góor góorlu ba xam ni koor gi moom temps la. Xëdd ndogu ba xëdd, yaa moom sa bopp. Boo àndeek sa soxna, Pap, demal nga sangu, julli, booy tëddaat nga tëddaat. Mais bu la seytaane mënee nag ba nga karmat, parce que karmat nag yemul rek ci ñàkk xëdd.
Dëgg la de.
Yenn saa yi mën ngaa karmat ci beneen façon.
Dëgg la.
Mais même boo karmatee it, boo yeewoo ca saase, na nga dem sangu. Parce que Pape, sangu farata dafa nekk point boo xam ni nit ñi dañ ci war a bàyyiwaat xel.
Dëgg la.
Parce que moo tingom jaamu yàlla bi ngay def pour yàlla nangu ko. Te Sénégal la plupart da ngay gis sax jigéen ñoo xam ni, Pape, dañu ni dañuy dugg ci douche bi sangu set, bi ñuy dugg ci douche bi dañoo takk seen bopp, ñuy génnaat takk seen bopp.
Seen bopp yi du tooy.
Kañ nga sangu?
Dëgg la, dëgg la.
Da ngay gis, Pape, xola, da ngay gis par exemple ku fiit bopp bi takk, dugg ci douche bi sangu, génn, jàpp ni moom di ñoget ñogeti, jàpp ni sangu na farata.
Yaay italien na, gis nga fi nga teg micro bi lii waa
Beneen anecdote bi ma amaatoon ci daara ji mooy dañu am bis boo xam ne bu jotee ñaare dañuy togg laax bu baree baree bari ci daara ji. Sëriñ bi daf ko daan def.
Léegi sëriñ bi dafa jël siwo soow mi, teg ko ci néegam.
Maa ngi ree te yeggalu.
Am lu ma yónni ci néegam. Ma dem di sàcc ci soow mi, far affaire bi këpp. Léegi nag ma bëgg a kar soow mi, soow mi jël escalier. Xam nga soow kenn mënu koo kar. Bu ma karee ba jàpp ni soow mi mën naa koo téye, soow mi di dem.
Waaw, liquide la.
Léegi soow mi di dem, di dem, di dem, di dem ba fekk ji sëñ bi fa mu toog ca suuf. Sëñ bi yëg fekk ma ci kaw. Maam Kumba, lu la réer ci xare Badar, xool ko keroog ci sama soow ma.
Kon metti woon na de.
Oh, sëñ bi damay dóor ba ñuy salaatu, ma jàpp ni kii salaatu daa juum, heure bi jotagul, ndax dóor yu metti. Mu nekkoon moment boo xam ni moment bu ma fàttaliku la ci daara ji, moment bu metti. Parce que li tax mu metti mooy dóor nañ ma te lekkuma ci laax.
Lekkoo ci laax.
Parce que dañ maa pine. Te yenn saa yi sëñ bi daan na la pine ba pare fàtte la. Te boo defee yenn bêtises yi, dafa am benn kaso bu ne ci daara ji bu ñu tuddee Daaru Salaam. Kaso la, ci daara ji la ne. Ni ngay amee problème ñu yóbbu la Rëbës, ñun suñ daara dafa am Daaru Salaam. Boo defee yenn bêtises, sëñ bi da ngay yóbbu retour de parquet lañ koy wax. Da ngay dellu Daaru Salaam. Daaru Salaam bi ñu la fa tëjee, li ci neex nag mooy doo jàng. Benn magasin bu xat la boo xam ni boo tàllalee sa tànk yi muy laal miir bi, te ay yére yi tilima fa nekk, ñu boole la ak yére yi tëj la fa. Nga tëdd fa, yenn saa yi juge bi àtte la, tëj la fa une semaine, yenn saa yi nga tëdd 2 semaines. Waaye bu la saa tëjee ba pare tukki nag moom yàqu nga moom, balaa ngaa génn.
Mu ñëw.
Mu ñëw. Tëj nañ ma Daaru Salaam mag ñu baree baree bari. Te dañ la fay tëjandoog ñoo xam ne souvent doo am ak ñoom jàmm. Bu ngeen nekkee Daaru Salaam da ngeen di xeex rek. Daaray Kokki am na Daaru Salaam.
Ñu lay nogg.
Ñun suñu daara am na Daaru Salaam. Mais loolu façon yarin la boo xam ne tey boo ci jaaree da ngay xam àddina. Façon métital yi, façon bunduxatal yi dafay tax dara du la saf.
Dëgg la.
Soo génnee da ngay xam àddina, lu ñëw da nga koy mën a téye. Moo tax daara dafa baax ci nit, da ngay am yaru daara. Moo tax anecdote yooyu, sama digganteeg soow ma ak sama digganteeg ventilateur ya, Diggante yu ma marqué la.
Doo ko fàtte. Alors.
Est-ce que xam nga ne ba ci naan sàngara ci dernier moment yi la ko Yàlla tere? Mais dañ ko daan naan nu mu leen neexee. Sàngara Yàlla xëyul xëy tere ko. Dafa dem ba mu yàgg alxuraan wàcc ni Yàlla nee na bu ngeen dee julleeti bu leen naanati, bàyyi leen ba julli ji ba ñëw, wala avant ngeen di julli ji.
Ah, dañ daan julli di tërëf.
Waaw. Wala taqrabu salaata wa antum sukaara.
Fu neex nga nekk nii sulaar bu julli dëgg la de, sàngara baaxul.
Yàlla nee na alxuraan dafa njëkk a ñëw def avertissement.
Dëgg la de.
Yaa ngi dégg Pap? Laa taqrabu salaata wa antum sukaara. Yàlla nee na nag sàngara si ni ngeen koy naanee gis na ko, mais nag bu ngeen dee julleeti teg leen fi sàngara si ba julli ji ba ñëw. Mooy premier carton jaune bi.
Ah, ba julli ji ba ñëw.
Waaw.
Ba bu fekk na tere wuñ ko.
Teree guñ ko.
Ah,
mais dañ ne bu leen ko naan dem di julli ji.
Ok, d'accord.
Su ngeen demee du ngeen concentré wu ci julli gi, du ngeen xam li Yàlla wax. Léegi nag Yàlla ni leen wàññi leen ko. Ba mu yàgg mu ne bu leen koy naan di julli ji.
Man ngi dañ daan apéro.
Dem ba mu yàgg.
Oustaz, dañoo pause.
Yaa ngi dégg Pape? Dem ba mu yàgg. Mu ne waxatuma leen ngeen wàññi ko. Waxatuma leen ngeen bañ koo naan sax di julli ji.
Léegi arrêté leen.
Mais léegi bàyyi leen sàngara.
Arrêté leen waay.
Ci la Yàlla yónnee alquran, te lii ma lay wax ci dernier moment yi la. Maanaam bu alquran complété wul woon, Yàlla ñëwul jeexal alquran, kon sàngara ba léegi du dagan.
Ci tere yu mujj yi la bokk quoi.
Duñ ko tere Ci tere yu mujj yi la bokk.
D'accord.
Mais léegi Yàlla nag daf ko booleeg yii la Yàlla tereendoo, ñoo wàccandoo même heure, même tere, même atte. Naan sàngara ak carte xaalis.
Ak carte xaalis, ok.
Yaa ngi dégg?
Ok.
Yàlla dafa wàccee benn alxuraan, tereendoo ko même heure, même loi. Innamal xamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali sheytaani. Yàlla ni à part aujourd'hui fajtanibu. Bàyyi leen.
D'accord.
Ñu ne Yàlla mu ne laallakum tuflixuuna de, bu fekkee bëgg ngeen a texe, ba leen fi sàngara. Tere wuñ leen ko woon, léegi tere nañ leen ko. Dañ leen a jox léegi, ku ko naanati carton rouge lañ lay jox. Atte bi wàcc, ku naanati sàngara pap, ñu dóor la 80 yar, comme ni ñuy dóoree ku njaaloo. Xanaa xamoo loi boobu ci l'islam moo war a dox ba léegi?
Mooy charia.
Ku naan sàngara 80 yar lañ la war a dóor, ni ñuy dóoree ku njaaloo. Boo njaaloo 100, boo naanee sàngara 80. Loolu mooy atte bi.
Ok, kon bu doon loi boobu day daw fii.
Bu doon loi boobu day daw fii pap, ku guux am 80 yar.
Ñu dóor la, d'accord.
Ku njaaloo am 100 yar. Mais seet moo génnee yonent bi, seetkat yi ñoo génn ne am na yonent buy waaj a ñëw. Makka lay juddoo.